وزدت برب العز ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزدت برب العز ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزدت برب العز ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزدت مع المختار بالله وحده عليه سلام من لي ختم نفي.
Daara Jazaawu Shakoor ñu sanc ko ci atum 2019 ca Dakar, Parcelles Assainies unité 26, ci ginnaaw poste de santé bi, ci njiitu Sëriñ Ahmed Dame Niang ak bureau parents d'élèves yi ak mboolem ña fay jàngale. Taxawaayam ci alxuraan ràññeeku na lool. Biñ ko sancee ak léegi doon 3 at yu manqué tuuti, waaye mu def ay jéego yu am solo ci tuut tànk yi nga xam ne ni ñoo fay jànge. Tuut tànk yooyu fasantikoo ci ay góor ak ay jigéen, ñu leen fay jàngal alxuraanul karim, waaye nag di leen yar yarub lislaam. Loolu tax na nag biñ ko sosee ak léegi nekk 3 at yu manqué tuuti, ay résultat am ràññeeku na lool. Lu ëpp juróomi tuut tànk jot nañ fa mokkale alxuraan atum ren jii. Loolu nag firndewu na ci bisub alxuraan bi lee fii ci daara ji nekk internat, maanaam fi nga xam ne ni xale bi day ñëw bindu nekk fa ñu koy taxawu. Njàng mi nag am na solo lool. Mën nañ caa ràññee taxawaayu ñi nga xam ne ni ñoo leen di jàngal, di ustaas yi ak ñi leen di toppatoo, ku ci mel ni yaayu daara yi, ci jàppaleeg waajuru ndongo yi. Seenub liggéey nag ñu ngi koy teg ci anam yu mucc ayib. La ca gën a ràññeeku mooy lu jëm ci wàllu dunduk dongo yi ak seenub cet. Loolu moom kenn nattablewu ko. Ci bis bu am solo bi nga xam ne ni nag ñu ngi ko jagleel alxuraanul karim, di bis bi jëkk ci daara ji bi ñu ko tijjee ak léegi, ci njiitu Sëriñ Ahmed Dame Niang ak mboolem ñi mu ko àndal. Ñu wax ko léegi muy parents d'élèves yi ak ñi nga xam ne ñoo di ustaas yi ak mboolem ñi leen ci jàppale, rawatina daayira Naylul Maram, amal nañ bis bile ci anam yu am solo. Bis bile nag ñu ci doon sargal yenn ci dongo yi nga xam ne ni jot nañoo mokkal alxuraan fii ci daara ji. Waaye bis bi itam ñu daal di koy jagleel Naylul Maram, di daara ji nga xam ne nii Sëriñ Ahmad Dame Niang foofee la jàngee alxuraan. Loolu tax na nag ñi nga xam ne ni ñoom la fa nekk la woon te tey ji ñu nekk ci ay bërëb yu fasantikoo di wéyal liggéey suñu borom boobu, seen jëf, seen ak taxaw ak seen loxo mësul génn ci daara jile. Waajur ndongo yi bàyyeekoo ci ay bërëb yu fasantikoo, moo xam ci Ndakaaru, Tuuba wala fépp fu mu mën a doon ci réew mi, ñëw na nag taxaw bis bile. Bis bile itam ràññeek nañ ci teewaayu boroomi xam-xam ñu ci mel ni yeneen jàngalekatu alxuraan yoo xam ne ni ñu ngi ci yeneen daara yu fasantiku, di ay xarit wala wëlëre Sëriñ Ahmad Dame Niang. Waaye nag ci teewaayu Sëriñ Xaadim Niang di magam ak Sëriñ Abdou Wahab ak mboolem mbokk yi aju ci afe teew nañu. Ci délégation bu am solo bu bàyyeekoo ci kër Sëriñ Basiiru moom Cheikh Mouhamadou Fadal, ñoom itam teew nañu. Bis bi nag ñu tàmbalee ko ay soññe yu am solo, di ay woy yoo xam ne nii ñi di dongo yi kañ nañ ko alxuraanul karim.
Cër bi ñu Yàlla may, cër la bopp du ko may, yaafus te du ko may ku fonkul Alxuraan.
Cër bi ñu Yàlla may, cër la bopp du ko may, yaafus te du ko may ku fonkul Alxuraan.
Cër bi ñu Yàlla may, cër la bopp du ko may, yaafus te du ko may ku fonkul Alxuraan.
Gannaaw loolu ci lañu tàbbi ci biir tàmbali tareeb alxuraanul karim bi, ñu def ay waxtaan. Mën nañ cee jukke tuuti rek ci soññe yi nga xam ne ni Sëriñ Ahmad Dame Niang doon na ko soññe, rawatina waajuru ndongo yi, ngir ñu jàppale bu baax a baax seeni doom ci njàngam alxuraanul karim mi.
Ca mooy waajur yi, jamono bi nga xam ne visite am na, ñëw ba ci biir daara ji, fekk fi daara ji ak ustaas bi ak ndongo yi ak ñu leen di taxaw, nañu fexe bay jàppale ñu ne ci daara ji ci liggéey bi. Ñu leen jàppale mooy luñ nam nam gone yi bu ñëwee, nañ waajal ay laaj yoo xam ne day soññ gone yi, waaye du doon ay laaj yoo xamante si ni da leen di tayaloo Wala da leen di namuloo ay tappale. Laaj yooyu bokk na ci boo ñëwee gis gone gi, fexe ba laaj ko ne ñaar gis nga jàng ci diggante bi, wala ndax yokk nga si bind wala yokkoo, te bañ koo wax ana kawas ba ma la jëndaloon, ana tuba ginnaaw ji ma la jëndaloon, nangam ak nangam, di xool ba xam bët bi nangam ak nangam, di xool ba xam yaraw nu mel. Loolu noonu day tax gone gi boo ko wanee ginnaaw ay laaj dana gis ci loolu nga koy laaj. Waaye boo bëggee mu ñëwee mu góorgóorlu, da ngay fexe di ko laaj sa aliou fu mu toll, naan ko ah bàyyi am góorgóorlu ba am nga koo raw, ndax booy ñëw mu waajal ay laaj ci loolu ak tontu. Loolu am solo laa ne woon ginnaaw ko waxee gi yëpp bàyyi ko xel. Waaye ñëw rek di jàmbat naan lii nga xam ne xale bi doo ko laaj sax foo toll. Yàlla seede ne léegi-léegi parent ñëw ba génn daara ji du wax sax xale bi foo toll. La ñuy xool ci moom mooy lu mu nemmat rek. Loolu lañ ko bàyyi xel, di waajal xale yi ay laaj yoo xam ne si dafa leen di soññ, fexe ba ñu naan ah sama yaay bi ñëwee naa la yokk naa bind, yaxal naa isi nangam ak nangam nangam nangam, waaye bu ma ñëwee sama kaw sama réer aw ma mburu dem suuma añ, loolu la ñuy dimbale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Lii nag di bés bu njëkk bi nga xam ne ni daaray Jazaawu Sakoor amal na ko fii ci Parcelles Assainies unité 26 ci ginnaaw poste de santé bi, di daara joo xam ne ni li ko tax a jóg du lenn lu dul jàngal tut tànk yi alxuraanul karim, yar leen yarub jullit.
نقيب رقيب مستجيب مسترزق مسيح ملاذ ومال ومحسن نسيب حسيب ذو هدايا مقدم هو الناس والميزان نعم الممكن نبي له سان عظيم مبين هو المصطفى المختار.